Qudratu qadirin qadirin muqtadir tajuudu li bi minanin qad tabtadir. Da loolu xajul ci àddina.
Seex Abdu Xaadir sang bi laa bëgg a way man donga bi, ndax xaaju kaw bu jëkk bee laa am lu tuut lu dikkuloon. Ku mas ni jàkk nag ci moom sag jaaxle jeex seex jiili moom. Ku mas di tàllal ay loxoom dootoo jógaat di sàkku ñaan. Ku toog fi moom sa xel mi dal ngir ñépp daal lay bàyyi xel. Day daa di féexal yow sa xol, laaj la ba laaj la say cosaan. Kooku diwa moo ana diw, nga daa di jaaxle naa ko diw, mu daal di lay gàggante yow, leeral la nag loo xamuloon.
Cheikh Abdou Khadir, xaali sëriñ bi ñu soppiku di jëmm la.
Lu jafee xam la te naqaree wax, ndax Cheikh Abdou Khadir moom mooy Sëñ Tuubaa.
Ku ko xam lenn rek nga ko xamee mooy jaamu Yàlla ak jariñ jaami Yàlla yi.
Man de dama daan faral di wax ne ku bëgg a gis nitu aljana buy dox ci suuf, xoolal Cheikh Abdul Qadir Mbakke radiyallahu anhu.
Innamal mu'minuuna allaziina izaa zukira llaahu wajilat quluubuhum ba aaya ji jeex. Damay gëm ne bu doon am mbubb dañ ko Sëñ Abdou Khadir.
Sëñ Abdou Khadir moom mooy sunna. Lenn rek la yonent bi def ci àdduna, bàyyi ko fi, te Sëñ Abdou Khadir mosu koo def. Te waajaloon na ma ko, wax na ma ko, man ma dégg.
Ki nga xam ne moom lañ yebal rek mu di ko tuddi, ñu wax ne ku ko gis, Sëñ Tuubaa wax ne ku ko gis doolak asena ka ñuy tuddi moom. Bon, ka ñuy tudd am na karaama ju rëy.
Xam nga li tax mu doon imaam, dafa bëggoon xayral anaam, sëñ bi ko fal xayral imaam. Danaa la wax nag kañ la woon bis bam ganee àdduna moom, fa la ñu naa Daarul Halim, moom la wolof yi waaye ndaam, Seex Abdurahmaan ma nga fa woon. Muy ñetti fan ci utam xarit, sëriñ bu mag bi ni bërit, ni nañ ma wool sama xarit, am naa fi gan gu doy kiimaan. Nañu ma wool Ceerno mu ñëw, ma wax ko lool mësul la xew.
Barab bii di Daarul Alimil Xabiir, ñu gën koo xam ci Ndaam, muy fi nga xam ne li ëpp ci njabootuk sëriñ bi ak waa këram ñépp ci loxoom lañ jaar, muy sëriñ Ndaam Abdourahman Lo, mu jàngal leen alxuraan ba ñu mokkal ko mokkal gu wér, bind ko it mbind mu rafet. Fii ci Ndaam bokk ci barab yi nga xam ne lu bari ci njabootuk sëriñ bu mag bi fii lañu ganee àdduna. Kon muy barab boo xam ne barab bu am jeexit la ci yoonu murit, barab bu ami jeexit la it ci Cheikhul Khadim.
Teelu fan ci Muharram di bis bi nga xam ne ci lañu Yàlla baaxe jëmm ju tedd joojee di Cheikh Abdul Qadir ibnu Cheikh al Khadim.
Sëñ Abdul Qadir nag moom mi ngi gane àdduna ci Daarul Alimil Xabiir ci 3 fan ci Muharram 1333 hijriya. Loolu mi ngi dëppoo ak 20 fan ci novembre 1914. Xam nañ ne bi sëriñ bu mag bi jógee ci yéen jëm Njaareem, jaaroon na Daarul Alimul Xabiir. Am na it lenn ci njabootam ñoo xam ne fi la leen daaloon. Am na diggante boo xam ne nag soxna Aminatu Buso mi way juróom fi la nekkoon, ba fi la sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke ganee àdduna.
Bi nga xamee ne bii nekk nañ Njaareem ba sëriñ Abdou Khadir gane ji, ba sëriñ Abdou Khadir gane àdduna, la woo maam Thierno ni ko dama bëgg nga dem Ndaam, boo demee nga toppatoo gan googu, tudd ko, tudd, wax ko na mu koy tuddee lépp. Ba mu ko ko waxee, te ni ko nag ko gan googee kat bu ñu fonk la, ndax fii nga jógee tey di ko tuddi ba ba ngay yegg, képp ku la fi gis rek yaramu araam na sawar. Noonu la ko waxe.
Dégg nañ xabaar boobu mu waxoon ne ko fi ba ngay dem ba ba ngay dellu si, koo fi dajeel ñu jégal ko. Am na ñu wax ne booba ma nga Njaareem, waaye am na ñu wax ne it booba mi ngi Touba di sancaat kër Touba gi. Nga xam day mel ne kon sëñ bi daa yónnee ci moom ne ko na dem joxe ko tur. Mu mel ne wax nañ ne maam Thierno ndax yërmaane jaag yéwén ga tax na ba muy dox fu mu romb dañuy woo nit ñi ñu génn gis ko mu door a jàll.
Maam Thierno mi ngi ànd ak juróom-ñaari nit ñoo xam ne ay gawar la ñuy war fas, ndax boobu oto amul, dañuy war fas rek ñëw.
Bi maam Thierno jógee ba nga xam ne mi ngi ñëw jëm si Ndaam di ko tudd si, buñ rombee ay néeg rek, buñ séenee ay néeg rek, sëñ bi day daal di wëlbati fas wi jëm ci néeg yooyu. Bu demee comme ñu man di doon, mu ne leen na ngeen wax ne ñu génn ñu nuyu ma, ndax dama leen di siyaare, dama fee jaaroon rek doon leen nuyu di leen siyaare ngir bëgg texe googu ñooñu am ci. Noonu la def jóge Njaareem ba yegg si Ndaam.
Tudd ko ci ndigalul sëriñ bu mag bi, tudde ko Abdul Xaadir ci noonu ma ko waxee. Tur wi ay wax am na ci sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke kuñ ko tuddee. Ñetti wax danañ ko ci wax. Benn bi mooy maam Abdul Xaadir moo tudd sànq, nga xam ne maamama, ndax mook Aysa Balla mi jur soxna Kanni mi jur soxna Aminta bu suñu bokk ndey ak baay, di taaw maam Maharam, doonoon boroom xam-xam bu ràññiku. Am na ñu jàpp ne moom lañ ko tuddee. Am na ñu jàpp ne Cheikh Abdul Qadir Jilaan lañ ko tuddee, ndax ci wàllu ruux seqoon nag Sëriñ Touba, ba wax nañ ne sax daan na feeñu sëriñ bi di sàkku ci moom turandoo. Ak it ñu jàpp ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam lañ ko tuddee, ndax sëriñ bu mag bi bari na ci ay turam ñoo xam ne Abdu nangam la ñuy wax, waaye Yonent bi alayhi salaam la ci jublu, ndax Yonent bi mooy Abdullahi, mooy Abdul Ahad, mooy Abdurahman, mooy Abdu yëpp. Abdul Xaadir kon ci turu Yonent bi alayhi salaam la bokk. Yooyu yëpp yu ñuy wax la yoo xam ne xëy na bu ci nekk ñi koy wax am na luñ mën a wéeru, waaye daal jàpp naa ne bu mujjee wax mooy jàpp na ci turu Yonent bi alayhi salaam la, moom lay gën a lëngal, ndax ñi maaseel ñoo ñëpp Yonent bi alayhi salaam lañ leen tuddee, ñi mu jiitu tuuti ak ñi ko jiitu tuuti. Kon loolu mooy Abdul Qadir gi.
Martaba boobu koo xam ne bi ngay ñëw ci jamono moom nga ñëwaale, nga xam ne da nga ne cëpp rek sa daraja àgg ci ka lay joxi tur kum taseel ñu jéggal ko ba kër muy delsi. Kooka bu fi nekkee te yaafu sut farlu di liggéey guddi di liggéey bëccëg ba am 76 at li mu abdu la dund. Kon jàpp naa ne ba muy dem la mu yóbbaale xel du ko mën a xalaat.
Sëñ Tuubaa wax ci sëñ Abdou Khadir te ci mujj ñi la wax ko ci njëkk ñi. Xamuñu nag ci sëñ Abdou Khadir la, xamuñu ci Ceerno la, waaye mi ngi ci seen diggante rek, waaye sëñ bi daal wax na ko moom. Waaw, te waxu ko ci ñi ci des ñëpp.
Soxna Aminatu Busa di way juróom wu jigéen, muy koo xam ne it lu bare bare la bokk sëriñ bi. Sëriñ Tuubaa muy way juróom, waaye nijaayama di maamam. Mu bari lool lu mu askanoo ci askanu maam Maharam, ndax maam Balla Aïssa, maam Ahmadou Soxna Bousso, maam Ibrahima Awa Ñang ñoo ko seq ci Maharam.
Te anam yooyu am na ko ci Mbàkke, waaye fekk nag amaan na genn anam ci Ahmadou Farimata ma nga xam ne nii mooy taw Maharam nag foofa ndax Asu Mbàkke ma nga xam ne moo demoon ba yéen am Kanni Aysa ak Aysa ak Soxna Aysa, ñoom ñooñee ñett ñooñu ñoo bokk ndey ak baay. Foofu nga xam ne am na fa yenti anam yoo xam ne Sëñ Abdou Khadre am na ko ci biir Mbàkke, yetti anam yu wér ak anam gi mu am ci kër Maam Mor Anta Sali muy Xaadimu Mustafaa. Noonu mooy wàllu.
Soxna Aminata Bousso moomu xam nañ Sëriñ Bousso bi mooy way juram, xam nañ Sëriñ Bousso be ak Soxna Jaaratullah ñoo bokk way jur, góor ak jigéen. Kon foofu mbokkum sëriñ bi la mu ko jege. Waaye soxna Aminata Bousso moomu, soxna Aminata Kanni lañ ko doon wax, soxna Kanni mi ko jur doomi Sëriñ Mor Jee la, Sëriñ Mor Jee maam Ibrahima Awa Ñang maam Maharam. Waaye soxna Kanni moomu it Aysa Balla ko jur. Aysa Balla ak Faati Balla ak Abdul Qadir ñoo bokk ndey ak baay. Maam Balla Aïssa mooy seen way jur.
Waaye fekk nag amaan na genn anam ci Ahmadu Farimata ma nga xam ne nii mooy taw Maharam nag foofa ndax Asu Mbàkke ma nga xam ne moo demoon ba yéen am Kanni Aysa ak Aysa ak Soxna Aysa, ñoom ñooñee ñett ñooñu ñoo bokk ndey ak baay. Foofu nga xam ne am na fa yenti anam yoo xam ne Sëñ Abdou Khadre am na ko ci biir Mbàkke, yetti anam yu wér ak anam gi mu am ci kër Maam Mor Anta Sali muy Xaadimu Mustafaa.
Wax nañ ni maam Abdul Qadir moom moo doonoon taawu maam Balla Aïssa. Biñ ko faatee fii ci Bawol la fi maam Balla tuxoo doon dem Saalum, looloo tax mu des ci ngay. Kon soxna Faati Balla mi nga xam ne mook Aysa Balla ñoo bokk ndey ak baay ak Abdul Xaadir, Soxna Faati Balla moom mooy way juru Sëriñ Mbàkke Buso. Bi mu nekkee ak Sëriñ Buso ba sunu borom dogal la mu dogal, ci lañ fa andi soxna Kanni mi nga xam ne doomi Aysa mi mbokkal ndey ak baay. Loolu waral Sëriñ Mbàkke Buso ak soxna Aminta Buso ñoo bokk benn way jur, waaye Sëriñ Mbàkke Buso ndijaayam, ndax moo yaayam seen ñaari ndey bokk ndey ak baay.
Mbokk ñëpp woon daal. Waaw, koo xam ne nii ndax fi mu ne bu ñu nee lu mbokk sëñ Gaawaan, nga daal di wax ne ah, sëñ Gaawaan de moom ba nga xamee ne bokkagut ak sëñ bi dara. Mooy nijaay soxna Aminta Bousso, ndax soxna Kanni moom moo de mooy soxna Kanni mu nga xam ne moo jur soxna Aminta Bousso de moo doon doomi nijaayam. Kooku kon nag loolu la doon ci moom ci kooku anam. Bu ñu nee lu mu doon ci sëñ Gaawaan, loolu ngay daal di njëkk a wax. Bu ñu nee sëñ Mudu moom itam nga daa Ibra Kanni moom ak Mor Jaay ñoo bokk benn bay te kii jur kii ñoom sax ay doomi ndey lañu. Noonu la demee ci Mbàkke, ku fi mbokk rek mbokk ma.
Noonu la demee ci askanu Mbàkke ak Mbusoobe.
Daanan ko xëy ak suba teel di ko joxañ sunuy biteel, mu di nu muuñ ngiruk cofeel, kuy dàq njàqare la woon.
Sëriñ Abdul Xaadir askanoo ci Mbàkke ak ci Mbusoobe, di mbokkum ñu baax ñépp, ganee àdduna ci réew mi, jàngee fi ci lenn ci mag ñi toppoon Sëriñ Tuuba, ku mel ne Sëriñ Daam Abdourahman Lo ak Sëriñ Mbàkke Buso, ba géeju ci fànni xam-xam yu bari te wuute.
Ku ne mu wax ko la mu nar, ku ne mu xam ci.
Bu defee nag bi mu demee ba am juróom-ñaari at ci weeru gàmmu 1340 dëppoo novembre 1921, ci lañ ko indi dalal ko, sëriñ bindal ko ci àlluwam, ñaanal ko, boole ko maam Awa Bousso mu dellu si ko Ndam. Mu ne ci sëñ Ndam di jàng di jàng ba xëy na mën nañoo jàpp ne am njàngum alxuraan xaw naa yeex, ndax kon mënoon naa àggal ci kanam sëriñ bi, xam na juróom-ñaari at, ndax 21 ba 27. Ginnaaw bi sëriñ bi ñëw ñibbisee Tuubaa nag, ci lañ ko jël si, sëriñ Mbàkke Buso jël si ko yóbbu ko Gédé, boole koog nijaayam ji ñuy wax sëriñ Ibrahim Ndiaye, ndax sëriñ Ibrahim Ndiaye moom itam soxna Asta Aysa mooy way juróom. Asta Aysa ak Kanni Aysa ñoo bokk ndey ak baay, te Kanni moo jur soxna Aminta Buso. Kon mën naa wax ne sëriñ Ibrahim Ndiaye doomi ndey soxna Aminta la, kon nijaay sëriñ Mbàkke, nijaay sëriñ Abdul Xaadir la. Moom la ko sëriñ Mbàkke booleel ci ronam la àggalee alxuraan ba bind kaamil ginnaaw alxuraan ju rafet, alxuraan ju rafet. Bi mu bindee kaamil ba noppi nag ci la dellu ci sëriñ Mbàkke. Sëriñ Mbàkke tàmbali di ko jàngal xam-xam ab diir. Ginnaaw bi ne la ko booleeg doomam sëriñ Xasan Buso, nga xam ne mën nañu wax li ëpp ci am njàngam sëriñ Xasan nag ko jàngal, muy tàmbalee ci téere yi ndey ba ci mutawalaat yu mag yi. Foofee la jàngee téere yëpp yi nga xam ne baaxoo nañ ko jàng ci wàllu xam-xam, mu ñoroon ko loolu it. Am na ab diirit boo xam ne jógee na fi dem Njaareem ci sëriñ Mouhamad Dem, waaye yàggu fa mu dellu si waat Gédé. Foofee daal àggale ba doon fóore ju ñu xam ci xam-xami sharia yi. Ñu daana faral di bind ay téere sax. Am na Xirzul Muslimin boo xam ne mas nañ ko fay mool, Sëriñ Abdou Khadim Mbacké moo ko bind, def ci ay ñaan ak léemaay yoo xam ne am solo ci jullit la.
Teewul Sëriñ Abdou Khadre li nga xam ne noonu la Sëriñ Tuubaa yare woon ñim àndaloon mooy defar leen ñuy defarewaat. Sëriñ Abdou Khadre it bu dee wàllu xam-xam am xam-xam di ko xamle, loolu amoon na ci liggéey na ci liggéey bu rëy. Gis nañ ay mbindam, gis nañ am njàngaleem. Ku ne xam ne ne jotaayub Sëriñ Abdou Khadre am njàngale la woon, maanaam fu mu toog ñi bari na ñoo xam ne ci moom lañ xamee siiratu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, xam ci siiratu saxaaba. Loolu moom siiw na ci jotaayu Sëriñ Abdou Khadre, xam-xam la doon dundal.
Bari na lool ay lettres yoo xam ne ko bind ci arab, luxa arabiya, luxa bu kawe bu jéggi dayoo, boo xam ne man mii di wax ak yéen am naa ci benn lettre boo xam ne moo ko bind, sama maam la ko bindoon, doon ko jaale soxnaam su génnoon àdduna, ak yu bari yoo xam ne yeneen yoo xam ne ci jëflante diggante mbokk yi, yoo xam ne boo ko yëree rek da nga ci mën a xamee aslëf ci mustawa bi nga xam ne amoon na ko ci wàllu xam-xam boobu. Kooku mooy Sëriñ Abdou Khadre ci wàllu fi mu jaar ci jàng.
Ci moom gisee su ko faneen. Ma wax la tuut ci maandu gi. Baxdaat ma son na faa jóge, am ab bitig bu mu jige, wàcc di jënd lum bëggoon. Borom bitig ba nuyu ko, daldi ni addiyal na ko, mu ni ko njëg gi téye ko, kersaala jàpp du leneen addiya boo
Ba lépp lum daan def daan ci bàyyi xel sunna si yonent bi salallaahu alayhi wa sallam. Mu doonoon kuy jëmmal lii di al istiqaamatu, bëggoon yonent bi salallaahu alayhi wa sallam lool, ba nuru woon ko sax ci jikko woo woon alxuraan. Jikkoom yooyu Tax na ba jullit ñépp ko nanguloon moom Cheikh Abdul Xaadir ak tarixa yépp. Taxawaayam ci yoonu murit di taxawaayu ab defarkat, di dimbale jaam ñi, ba képp ku mas a jëflanteel moom Cheikh Abdul Xaadir gërëm nga ko ngërëm loo xam ne ngërëm lu kawe la.
Na di tukki jëm Dakar, fekk mu nekk ci saxaar ñuy daw.
Mu leen daa dénk démb ak barki démb, moom la leen di dénk ba tey.
Moo di ñu sax ci jaamu Yàlla.
Moo di ñu sax ci jaamu Yàlla.
Ci sunna.
Ci sunna. Sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Te wattandiku tooñ.
Tey wattandiku ak tooñ.
Jikko Sëñ Abdou Khadre moom jenn jikko rek la, mooy nitu Yàlla la rek. Lépp lépp biir ak biti. Daanaa wax ci sama xalaati bopp it ne Cheikh Abdou Khadir xaali sëriñ bi ñu soppiku di jëmm la. Loolu moom jikko ak si foofu moom du lu ñuy mën a mel ci jikko.
Man de dama daan faral di wax ne ku bëgg a gis nitu aljana buy dox ci suuf, xoolal Cheikh Abdul Qadir Mbakke radiyallahu anhu.
Murit saadix la. Murit da ko Sëñ Tuubaa tënkee rek, li ci ëpp solo mooy bëgg ak gëm ak liggéey ak joxe. Cooca la jeexal léppam. Ku bëgg Sëñ Tuubaa la, bëgg gépp nag da doon liggéeyal Sëñ Tuubaa ci bëgg Sëñ Tuubaa bëggoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dafa mel ne da ko ca mottalil ay jéego yam doon dox. Ak ku ne xam ne ne dundam gépp gépp moom ci sunna rek la ko jeexal. Man doo baat yépp yépp da ko màng, waxuma la ak leneen, waxuma la ak nag ay sunna fat man doo baat yépp ci tooginam, ci buy dox, ci buy wax, ci buy dugg ci oto bi, def lépp rek la ci sharia, la ci sunna santaane, loolu lay sàmmanteel ak lu mu sew sew du ko bàyyi.
Ne moom dafa jëmmaloon lii di al istiqaamatu, ci ñépp xamoon ko ci doxinam ak waxinam.
Nee na mi ngi nuy digal nu sax ci jaamu Yàlla.
Ci sunnatu Rasulillahi sallallahu
Ci sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam.
Tey wéy ci ndigal Sëriñ Tuubaa.
Tey wéy ci ndigalal Sëriñ Tuuba.
Buñ ne listiqaamatu nag, day melokaan woo xam ne dafa ëmb melokaan yu baax yépp ci diine, ndax mooy li diine bëgg ci doomu aadama bi mu mel noona ci wax ak ci jëf, bañ a ëpp, bañ a yées.
Ne ko nit ñëpp di waxee rek, boo bëggee gis Sëñ Abdul Xaadir te bëgg koo xam rek, nel alxuraan juy dox la. Boo bëggee xam Sëñ Abdul Xaadir te bëgg koo nitaal rek, nel sunna suy dox la.
Waaw, Sëñ Abdou Khadir moom mooy sunna. Keroo dama am sama benn mbokk, keroog bis bi nga xamee noppi nañ ci Sëñ Abdou Khadir bi del si fii, laa dikk ne ko sëriñ bi, mu ne ma ne ko sunna faatu na tey. Sunna faatu na, bu doon jëmu ma ne faatu na tey. Ndax ni ma la ko mën a tënkal daal ci gàttal, loo mas a dégg ñu sëñ yonent bi def na ko rek, Sëñ Abdou Khadir def na ko. Lenn rek la yonent bi def ci àdduna, bàyyi ko fi, te Sëñ Abdou Khadir mosu koo def, te waajaloon na ma ko, wax na ma ko man ma dégg, mooy lixitikaaf.
Sëriñ Tuubaa la woon. Boo xoolee fi mu jaar, Daaru Alimul Xabiir, daara Sëriñ Tuubaa ju mag ji, fa la gane àdduna. Ñi ko séq ñëpp nit yi diine lañ, nit yi xam-xam, nit yi njub. Sëriñ Ndaam mi mu njëkk a nekk ci loxoom di jàng, koo xam ne wax nañu ne niñ ko xamee ñëpp, daan na naafila alxuraan karim ci ñaar rakka.
Jikko Sëñ Abdou Khadre dëgg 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 nag mooy alxuraan. Jikko Sëñ Abdou Khadre daal mooy alxuraan. Sëñ Abdou Khadre lu baax lu nekk ma nga ca, lu baax amu ci defar, amu ci yàq. Waaye bëgg lu baax lool te bañ ko booleeg dara, bëgg ñu baax lool te attan ci lu nekk, lu baax jaral ko lu nekk.
Mooy nit ku dëggu la, nit ku am diine la, nit ku fonk charia la, murit saadix la, ku bëgg Sëñ Tuubaa la, ku ko gëm la, ku yërëm bindee fii la. Li ci gën a doy waar nag, Sëñ Abdou Khadir gisul lu kenn am. Waaw, mboolem amaami àdduna yi, lu nit bari la bari la, gisu ko.
Waaye gis naa ci moom jikko yoo xam ne la ma waxoon, képp koo xam ne jaxasoo nga ak moom te dégg yonent bi, day mel ni moo ko yar. Loolu muy dëgg ci moom, mooy jikkoom di ko Yàlla bindee. Di gën a farata ci jikkoom mooy du soppiku mukk guddi ak bëccëg.
Wenn mel rek la yor.
Cheikh Abdou Khadir, bu ñuy wax gëm Yàlla, da koo jëmmaloon ci lépp, mooy wéetal suñu boroom. Nga xam ne wéetal suñu boroom, wax ko moo gën a yomb, waaye moom daf ko doon dund ci léppam, ci tasarrufaatam yépp, bàyyee woon boppam Yàlla, wakiirlu ci moom. Waaye li gën a kawe ci gëm Yàlla mooy gëm gërëm dogalub suñu borom, maanaam lu suñu borom def mu neex la. Loolu Sëñ Abdou Khadir ku ci fesoon la, kenn musta xam aw naqaram ci lu dul fu ñu xottee war may diine.
Cër yi mu am ci diine, ku xam da nga xam ne du lu jaaxle. Waajtaay wi ko Yàlla waajal ak jagle gi mu ko jagleel moo ko may cër yooyu. Muy koo xam ne nag diine rek la doon dund.
Jaamu Yàllaam nag moom, foo ko gis da ca waay waay goo xam ne kenn daanaka néewuma, waaye lu mel noonu, ndax waxtu woo muy war a jàng alxuraan da koy jàng, waxtu woo muy war a julli dara mënu ko tàqalee julli gi, waxtu woo muy war a beru di def ay wirdam, bu yegsee rek loolu la dana ko def diiru ak dundam, te loolu yombut ndax matale ko jafe na lool.
Bëgg yonent bi, bëgg goo xam ne nii sallallahu alayhi wa sallam rek lay wax, du jaar daanaka du jaar ci tudd jëmmi tur wi, ndax bëgg mu ko bëgg. Liggéeyal Sëñ Tuubaa it nag ci sariya lislaam ba ñëpp xam ne liggéeyal na ko ci liggéey bu ñëpp teg bët.
Waxuma de murid yi, waaye ñi dul murid sax te ay jullit te nangul Yàlla def, ñoo ko nangul ne mooy imaamul imaam yi, imaamul aimma.
Allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa allah, ashhadu anna muhammadan rasulullah. Hayya ala salati, hayya ala alfalahi, qad qamat as-salatu, allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illa allah.
Ni ko Cheikh Abdoul Ahad Mbacké jëlee daf ko mu nekk imaam yi jumaay Tuubaa ginnaaw bu Alhaji Modou Fadel wàcce liggéey, loo xam ne mën ngaa jàpp ne 1968 bi Alhaji Fallu wàcce liggéey ba 1990 Cheikh Abdou Khadir mooy ilimaani jumaay Tuubaa.
Lépp lu suñ borom mos a dogal rek da cay sant suñu borom subhanahu wa taala. Lépp lu doomu aadamay naqarloo cam jóge suñu borom, Cheikh Abdul Qadir moom da ca daan gis dogalub suñu borom, daan ko ci gërëm. Loola kon ci gëm Yàllaam loolu ak wakiirlu ci suñu borom, loolu Sëñ Abdou Khadir ñëpp xamoon nañ ko ci moom. Ak wakiirloom àggoon na ci bàyyee boppam Yàlla ba lii nga xam ne aada la mu dagan sax yenn yi muy lu mel ne lépp, Sëñ Abdou Khadir daawu ko def. Lii ñu def wut ay sukkandikukaay di ay di yenn fàggandiku yi sax, Sëñ Abdou Khadir am na ci yoo xam ne daawu ko def ngir bàyyee boppam suñu borom subhanahu wa taala.
Lixtikaaf rek la defutoon ci lu yonent mës a def te defu ko. Waajaloon na ko nag, dafa waxoon ne nag di lixtikaaf ci jàkkay kër gi wala foo xam ne ajuma fekk ko fa te mënta julli ji ajuma, moo taxoon mënu ko woon. Bi mu doonee xalifa nag mu daal di obligé nag ne nañ daal di gaaw defar ci biir jumaa ji ay néeg yoo xam ne may na fi. Daal di may wax ne ma dama bëgg bu ñu ko fee lu war a woon ñeent ak juróom, bu ñu ci eggee dama ko bëgg a def. Bu ko defee yéen itam ku ko ci soxla mën ko fa def. Kon la daloon yonent bi dal na ko. Yonent bi ci dafa waxoon ne am na ci Taasuwaa wala Asura, dafa waxoon ne fekk bu déwénee bu ko fekkee dana ko def. Yàlla dogal ba ji rek mu bàyyi ko fi. Bu kooku moom itam loolu dal na ko, loolu rek la. Waaye lépp loo xam ne nitu sunna dana ko def, lu na rek Sëñ Abdou Khadre def na ko ba jeexal ko, te nam ko daan def, na ko yonent bi daan def rek la ko defee, mosu cee bàyyi leen.
Boo xam ne bokk na ci la gën a yéeme diggante boobu, lim fi manqué ay ajjuma mënees na ko wàññi. Am na ci diggante boo xam ne mooy diggante bi mu demee Makka, nga xam ne le 8 novembre 1976 ba le 14 décembre, diggante boobu ajjuma yi fi nekk jiitu wu ko, ak ajjuma ji nga xam ne moo jiitu bi mu wàcc liggéey. Yu dul yooyu rek ci 20 at ak nangam yooyu, Sëriñ Abdou Khadir mësta wuute ajjuma ci jumaay Tuubaa.
Loolu nag jàpp naa ne du dëgg la ak dogoo nga ci pas-pas nga ci, waaye jagle ak suñu borom ak nag, ndax wéradi yaa ngi fi, soxlay àdduna yaa ngi fi, yëpp mës a gàllankoor Sëñ Abdou Khadre.
Man toog na ma ak moom ca koso, mu ne ma lenn rek laay ñëwee nit de, nit ku ma gën a ragal yàlla wala nit ku ma gën a mën a jaamu yàlla, kooku rek laa ñee de, waaye ñëwuma keneen. Man ka damaa defe ne yooyu yar de kenn ak siwu ci dee dee ci yow. Mu ne ma loolu de laa bëgg, moom laa ñaan sama borom it fu ma toll.
Dafa am jikko yoo xam ne nii mën naa ne ña ko ci fekk bariwut, muy maandu, doylu, tabe, goro ak dëggu. Ndax loola day jëkk ju am solo. Foo gisee coow ci àdduna rek jikko yi dafa dajewut. Dama la ne ci njaal benn nga jamono dañoo soxla ko mel ne Sëñ Abdou Khadre ngir référence. Bu jëmm ñëpp tënku woon ci ni mu doon doxee, doo dégg xuloo, doo dégg xeex.
Abdou Khadre jaamoom yàlla yëpp da koo tënkoon ci ni ko Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan defe xarfan bi xarfin. Boo xoolee ci nim daan sàmmoo waxtu, nim daan sàmmoo ay waxtoom ci jaamu yàlla, nga xam ne du faat mukk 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 waxtu ak lenn lu nekk waxtu wam ko daan def, waxtu wam ko war def ci la koy def. Ñi ko xamoon àggoon nañ ci nim tënkoo woon ba daanañ wax ne waxtu sàngam am na ñoo xam ne wan nañ laa wax boo demoon ci Sëñ Abdou Khadre tey la nga koy fekk mu nekk ci. Muy ku amoon farlu ci jaamu yàlla yi ci waxtu wañ koy def ak nañ koy defee.
Waaye boobu nga xam Sëñ Abdou Khadre dëgg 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 neen murit saadix buy dox la it. Waaw, man mi nga xam ne toog naa ba tàyyi ak moom, càmbar ko, natt ko ci pas-pasam ci sëriñ bi, gisuma ko ko jot ci taalibe, gisuma ko comme yemal ci taalibe, gisuma ko.
Lu jamono xat-xat diir man li ma fekk lépp ajj bu ju masaa jot dana jóg jëm siyaare ci barab Sëñ Tuubaa bi, jox ko war ma ju mat sëkkit nag, ndax mësta dugg mukk ci biir barab bi. Saa yu àggee ca pegg ba lay toog, ñu daal ko fa si jaadam mu siyaare, ñaan ñaanal julli ñëpp dëppaat. Bu dee bisu màggal Tuubaa nga xam ne xat na sax, waxtu wi jotee ci biir néegam lay def siyaare bi, day woote nañ leen def siyaare bi Sëñ Tuubaa bi. Kon mosu koo jëndal benn jamono, mooy àjjuma fu mën noonu.
Nga xam ne sariya la fab teg ci fab tànkam teg ci sariya, dara mënu koo tax a jëm feneen, àdduna mënu ko, alal mënu ko, dara mënu ko, kenn mënu ko yóbbaale ci lenn lu àndut ak li nga xam ne moom la sama borom digle, dara mënu ko yóbbaale ci dara li nga xam ne lii moom la sama borom tere. Waaw, loolu dara jaralu ko. Ngoram it mu sàmm ko, ndax borom daaru mi dana wax naa suñ ma dandalee ngor ak diine, ngor lay jël, ndax ku amul ngor doo am diine. Mu sàmm nag ngoram.
Meloo ma taxawaayam ci yoon wi nag taxawaayu defarkat la woon. Moom liñ gën a mën a jàng ci moom mooy da doon jëmmal ne li yàlla bëgg nit mën na ne mel. Loolu nag néew bu kawe la. Bari na ñu bari dañuy jàpp ne ndigal yàlla yi daal moom da ngay góorgóorlu, waaye matal na daal mënta nekk. Moom daal góorgóorlu xëy na ba kii, waaye Sëñ Abdou Khadre da doon wane ne li yàlla bëgg jàmm mën na ne mel. Jëmmal na ko ci pas-pas, ci jëflante, ci jaamu diggam, rafetal diggam bu borom ak digganteem ak jaam ñi. Mboolem ku mës a seq ak moom rek ba nga génnee gërëm ko ko. Koo xam ne ni mu fi nekk lépp li yàlla sant lépp njiitam ko, waaye diggam ak njabootam, diggam ak taalibe yi, diggam ak mbokki jullit yi, diggam ak jàmbur ñi, amul ci kenn xarma yàlla.
Li ñuy wax ab jullit xaqan ku koy wut ba àgg ci Sëñ Abdou Khadre moom foofu nga mën a yem. Képp kuy dégg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it te gisoo ko, boo gisee Sëñ Abdou Khadre ak taxamu benn asaar rek ba nga xool ko ci yonent bi, lu la réer ci moom rek boo xoolee gis ko ci moom. Loo daan dégg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te xamoo ko, boo xoolee sëñ bi da nga ko ci gis ci wax ak ci jëf. Gëm gëm bu gëman boromam ak doyloo gëm ko doyloo woon ak wakkilu gi nga xam ne wakkilu woon na ko ñoom ak bàyyee gëm ko bàyyee woon ay mbiram ak wóolu gëm ko wóolu woon neexu caa fekk.
Istiqaama ci yooyu lay feeñe, du rek ay wax, waaye day feeñ ci gëm yàlla nit ki, di feeñ ci ak jaamum yàlla, waaye di feeñ ci ni muy rafetalal ak jaamu yàlla, mooy ni muy sellale la muy def, ni muy dëggoo ca la muy def ci xolam, nga xam ne la muy def suñu borom rek la ciy jublu, ni ko yonent bi alayhi salaatu wassalaam tënke woon ne an taabudallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Cheikh Abdou Khadir ihsaan boobu da cee ku ci dëgëroon ab taxawaay la ci xaqiqatu, mooy tasawuf.
Tur wu siiw woowu nga xam ne Alaaji Maodo Sylla rahimahullah moo ko tudde woon imaamul aimma, wax ne lu Yàlla dogal moom ilimaan yi ni fii ci dëkk bi moo doon seen jiit, ndax it nag mooy seen kilifa. Waaye ma ci yokk ne Yàlla defal ko tawfiix it nag mooy abul ayim, njabootam gépp ay imam lañ. Loolu nag lu am solo la loo xam ne day wane dëggal jëfi suñu borom, jëf du nangu.
Ndax moom lu yoonam nekkut yoonam newu ci, du jëw, du wax lu mu war a wax. Doylu dafa am solo ci jullit. Ba mu jógee ba tey lu mas a am doy na ko, lu mas a am du ko wuti, ndax koo xam ne mësta leb te du leble, boo ko doon xool ci jamono bariwut. Ndax nee na ñàkk mooy soxla, dëgg la naam, waaye leb damaa xam ne saa yoo lebee nit, saa yoo ko séenee sa xel ca bor ba ci la njëkk a dem. Boo taxawalee julli sax boo ko séenee julli gi duutu am, duutu baax. Kon nag du leb nit, lu mu am doy loo. Du lebal nit it, ndax boo lebalee nit bu mënta fay si da nga ko ñàkk ñàkk sa alal, kon du ko def.
Koo xam ne dama leen daa wax daal, koo xam ne kii daal bëgg ngaa doon ab xaritam, moom bu waxtu noddu jotee moom mooy jiitu ca jàkka ja, jiite nit ña. Ku bëgg a doon ab xaritam nag, fexeel ba bu geesoo na la seen ca sàppe sa. Loolu daal moom lu ko ñoroon la moom.
Kon dafa boole woon tënku ci siraatul mustaqim, tënku ci sunnas Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye li nga xam ne mooy ñetti wàll xaaji diine yépp, muy liimaan, lislaam, lihsaan, Sëñ Abdu Xaadir da caa jëmm woon. Moo tax ay melokaanam yu bari la yoo xam ne waxtu wu nekk war nañ koy jàng, war koy roy, waaye mën nañ caa tënk rek li ñuy wax salaamatu sadr, koo xam ne du jàppal kenn dara ci xolam, mooy Cheikh Abdou Khadre. Maanaam du fanaanoo dara, jàppal ni dara, loolu Cheikh Abdou Khadre noonu la meloon.
Te nii mu daa joxey ganam noonee la daa joxey dëkkam. Dafa meloon fi nun ni ñam ñépp a ko tàqamtiku woon. Mënul ganam te lay dëkkam, nim def ci gan lay def dëkkam. Day bil yaatal kanamam, di faj ite subaam ba ngoon. Day muuñ di ree, du wax ca kaw, kenn du fa jóg mu di ko jëw.
Sëriñ Abdul Xaadir di koo xam ne ku daan jokk mbokk la, fonkoon njabootuk Sëriñ Tuubaa gi lool, daan leen toppatoo saa su ne, di leen gane ji ci barab yu wuute, daan leen taxawu ci xew-xew yu bari, bëggoon ay magam lool, ay magam it bëggoon ko lool, te doyloo woon ko ci lépp.
Kañ laaj di muuñ moom lanu jiili miina loon, te doo fa ñëw mu di la jox, nga génn dem mu di la ñax, dalay defal te du la nax, day bég ci waaju ñëw di ñaan.
Muy tàmbale ko sëñ Modou Moustapha ba sëñ Mamadou Mourtada, kenn ku nekk joxoon na la cërëb sëñ Tuubaa, dox ci yow ak bokk, jox la war ma jëm la war a jox jëpp. Nee na daan jóge Gede altine jot ñëw yandu si sëñ Modou Moustapha, mu ñu waxtaan dañu war a waxtaan ba ne saxal na sëñ Fallou itam ajjuma ju jot mu ñëw yandu ko julli yandu kër sëñ Fallou ba ngoon mu dellu Gede ba ni mu ñibbisee ci dëkk bi.
Mbokk yi de moom ñëpp la yemale woon. Ñi ko ñi mu bokk doon kër sëñ bi, ñim ci magoon ñëpp da leen war ma yërëm woon, yërëm leen di dimbale. Ñi ko ci magoon ñëpp mu war maa leen teg leen ci kaw. Ku ñëw ci moom mu teral la, ku ñëw ci moom itam mu dem ci yow.
Muy nit koo xam ne ni mu def jullit ñi, ni mu jàppe taalibe yi, ni mu jàppe njabootu Sëñ Tuubaa gi, ñëpp war nañ cee jëf royuwaay. Man de ci sama fàttaliku bi ma njëkkee gis Sëñ Abdul Xaadir mu ñëw kër Sëriñ Souhaïbou, fas lay war, sareet watiiru fas lañ koy takkal, boobu oto yombagut. Gannaaw bi lay door a am 403 ba ak 404 ba, waaye booba la tàmbali woon di ñëw kër Sëñ Abdul Sëñ Souhaïbou di dàkk alxames dafa yendu si, nga xam ne booba la gën a jege.
Fu mu jullee ajjuma bët set di gaaw xëy na ñëw Mbàkke gaaw dibéer altine talaata àllarba alxames mu xëyewaat Mbàkke dellu Tuuba. Lii daal moom sëñ Cheikh Mbàkke, sëñ Cheikh Mbàkke léegi loolu soxla ci aw doxalinam ngir bëgg Mbàkke rek taxoon na mënuñ ko def. Bëgg Mbàkke mooy bëgg sëñ Tuuba rek taxoon mënuñ ko def ak waa kër sëñ Tuuba bu fi agsee.
Nettali ma ne ma xam nga sëñ Souhaïbou li tax du ma fa di gëjee, ma defa dem lu bari. Ma ne ko déedéet. Mu ne ma nit dafa mënta ñàkk ku mu waxtaan waxtaanu xol, te bu ma gisul du ko def. Kon moom Gannaaw bokk yi leen Yàlla boole, day xaritu xolam, di wéttalu xolam. Boobee laa tàmbali gis mu di fi ñëw, di fi yendu alxames. Te buy ñëw ngir won la ne sëriñ Souhaïbou rakkam la, waaye kenn ku ne ci doomi sëriñ bi, sëñ bi lay xool ci yow ba bu lay siyaare si day am pas-pasu sëriñ bi lay siyaare, ba faaw mu wut lu mu àndaale jox la ko ngir sëñ bi.
Sëñ Tuubaa yëpp loolu seqe woon ak ñoom. Dañ ko defal sëñ Fall, noonu seqe woon si Mahamadou Bachir. Mas sama ne bis sëriñ Basiiru mas ko fekk Kaolack, def ko fa ñaar nganu ñaari fan. Ba ñuy tàqali ko keroog da ko la yónni ku ñuy wax Moodu Matar joxum fa mu woo ko, la ko ne sama doom sàngam de bu àgg bi sàngam féete la naa la ko, da nga koy joxe mu dem këram. La tàmbali ci moom ba ci suuf nag, ku ci dem wut ko ku ne bàyyi naa la ko. Kon seqoon nañ. Nee na mooy itam ci làmmiñam sëñ Basiru moo ko njëkk ni xanaa jumaa ji bàggee yow la ko sëñ Fallu jox nga di ko jiite, moo ko di ko wax. Ku miin waxtaane da nga miin ne ku nawoon sëñ Basiru la ci xel, ci xalaat ak nu mu taxaw sëñ Modou Moustapha ci njëlbéenu yoon wi ginnaaw sëñ bi.
Ndax mën nga ne sëñ Fallu sax dafa am luñ jote ci wetu bokk. Waaw, ndax sëñ Fallu moom rek la doyloo woon, moo ko doyoon ci diineem, moo ko doyoon ci njabootam. Waaw, ku judd ku ne sëñ Abdou Khadir mooy dem tudd ko. Waaw, diineem it moo xëy jiital ko. Waaw, kon nit amul loolu ak njaboot ak diine la am, te sëñ Fallu sëñ Abdou Khadir rek la doyloo woon ci njabootam, doyloo ko it ci diineem.
Bu ko defee li muy njëkk a def mooy yónnee ci ñi jege fii ñëpp, yëgal leen ne ñëw naa, nañ ma leen nuyul. Man mii yónnee na ba tàyyi. Am na jamono yoo xam ne soxna Faati Amar mi bokkoon ci waa kër gu mag gi dana ma fa yónni, yëglul ma ko, dama demal sëñ Abibu nuyul ma ko, Cheikh Sey imaam Daaru Xuddoos, sëñ Cheikh Sey ma nuyul ma ko. Ci at yu mujj yi nga xam ne sëñ Aliou ñibbisi na it, daana ma yónni sëñ Ahma, dama demal nuyu ma sëñ Ahmadu ak sëñ Aliou, ndax yëg na ne dugg si ne Daaru Xuddoos, fii yëpp ci Daaru Xuddoos la. Kon ñi ko jege ñëpp war nañoo yëg ne mi ngi fi la yendu. Ñoom ñëpp ñoo ànd ñëw siyaare si ko, saafonteeg moom, yendoog moom.
Sëñ Abdou Lahad daf daan wax ne sëñ Abdou Khadre Yàlla doona boole liggéey, mun noo tàqali ko. Sëñ Abdou Lahad delloo ko lépp lu jëm ci lislaam ak doxin, mu mat ko sëkk. Moom itam daawuñ umpante ci lenn. Àgg na ci li may wax rek, ci ko nangu kilifteef la. Daawu dem këram gi ci Baxdaad li muy jege-jege te demu tàggu ci sëñ Abdou Lahad ne ko fa laa bëgg, fa laa dem. Tukki daaw tukki benn tukki te néew ko fa maa ngi dem tukki. Joxoon ko cër bu mat sëkk, ormal bu mat sëkk. Ñii mu fi seqal muy Seex Saadiou, sëñ Chouaïbou, Seex Murtada, noonu la doon doxee ak ñoom ba ci jigéen ñëpp.
Fii nga xam ne mooy Daaru Muxti de, at moo ni dana fi ñëw, bu fi ñëwee gane si fi. Kër sëñ Abdou Khoudous la daa dal, daana fi yàgg lool. Tey da koo saxal at mu ni du manqué men at, bu yeggee ci waxtu wa rek dana ñëw.
Noonu lañ meloon, te noonu mu mel ak sëñ Chouaïbou nag, ni la mel ak sëñ Abdul Ahad, ni la mel ak sëñ Saliou, ni la mel ak sëñ Mourtala, ni la mel ak ñëpp. Ànd na ma ak sëñ Mourtada ñu dem fa. Yàlla baaxee nu ñu ne ca saal ba ca penku, nun ñeent képp, man, sëñ Cheikh May ak ñoom ñaar ñoo jëm yu tedd yooyu. Ñu tegal leen li mu naan, ñuy naan, ñoom ñaar ñëpp ñuy naan. Am diir bu yàgg kenn naanatut. Sëñ Abdul Qadir ci boppam defe ne sëñ Mourtada dafa noppi, mu joxañ ma: Abdou Sawar, jox ma kaas sëñ ma barkeelu ci. Sëñ Abdul Qadir ci boppam moom ma ko njëkk a wax: jox ma kaas sëñ bi ma barkeelu ci. Ma yëkkati kaas sëñ Mourtada jox ko, mu daal di ci guux teg. Sëñ Mourtada yi laaj ma ba sëñ bi, ma daal di koy jox ba sëñ Abdul Qadir, mooy mu guux. Ma door a boole ñaari des yi jox sëñ Cheikh May, mu guux, ma fab li des naan. Nga xam ne woon la ne ñoom ku ci gis sa morom, sëñ Tuubaa la cay xool. Waaw, du gisati boppam, sëñ Tuubaa rek la cay gis. Day mel ne nit kuy seetu, bu xoolee seetu bi du gis keneen nit, boppam lay gis. Moo tax ku ci ne fa nga teg sa bopp rek nga teg sa morom, te muy dëgg ci ñoom.
Maa ngi fàttaliku sëñ Abdou Lahad sama doom ji keroog ba mu buñ ko war a tudd fii ci Ndindi, damaa fekk Cheikh Abdou Lahad Touba Belel. Loolu 1974 la. Ma ñu fekk Cheikh Abdou Lahad Touba Belel ne ko kat daa am ku am tudd, am ku génn sama soxna yi gannaaw suba. Cheikh Abdou, damaa bëgg nag mu tudd ko Cheikh Abdou Lahad. Mu ne maa ko tudd si. Ba Yàlla bañ ne suba la ngénte li, mu ñëw fekkoon fee ci kër sëñ Fallu gi ci Ndindi. Daal di wax sëñ Abdou Khadre laa bëgg mu tudd si ko, ndax moo la tuddoon, damaa bëgg mu tudd kii ndax ngeen bokk fi nekk. Sëñ Abdou Khadre daal di ñëw ci bis ba, Daal di ko tudd. Sëñ Abdou Lahad mi ngi ko, ñu ko tudd 1974, sëñ Abdou Khadir 1975. Muy sëñ Jili ñaan ki ñu wax naan Jili Abdou Fatah.
Cheikh Abdou Khadir moom la ñaari yoon mbul ngir sama jëmm loo xam ne ñu tuddee moo ko mayal boppam. Yàlla def daal moom waxtu laal la, daal bi jeex na. Booba Yàlla def maa ngi am tool darkase bu naat. Moo li naat bi yëpp lépp wow na, booba tool darkase boobu moo des foofu. Yàlla dogal njéeréer yi ñëw. Bi njéeréer yi ñëwee, jàpp na mbirum njéeréer moom. Waaye ñu daal di koy wax, njéeréer yi day ñëw ak sëñ. Mu daal sëñ Maodo jàpp ci benn jox ko. Mu daal si jàpp leen jox ko, mu daal di ñaan daal di toog ba ñuy dem. Noonu lañ jógee rek dem. Loolu moom fa man la ko defee, loolu fi man la, boobu xew-xew, boobu karaama moom fi man la ko defee. Waaw, moom moo ko mayaloon boppam. Ngan la nga xam ne moo ko mayal boppam, moo ko mayal boppam rek.
Cheikh El Hadji Abdoul Aziz radiyallahu anhu dem ànd ak délégation bu mag, jiitu ko, jiite ko, jubal Touba. Man booba maa nga bitim réew, waaye ànd naa ak ñu bari nag. Ba mu demee jubal ci Mawlana Cheikh Abdoul Qadir Mbacké, jaal ko kilifa magam, ni mu nekk magu ki wéy, te mooy sëñ Abdoul Ahad, moom Cheikh El Hadj Abdoul Aziz di magam, mu jooxe ay njaalam. Tabaarakallahu, sëñ Abdul Qadir bég, kontaan, ndax ñoom ay mbokk lañu ci wàll yépp, mbokk lañu ci wàllu Mbàkke, mbokk lañu ci wàllu Mbusoobe, macha Allah, ak Afe, bari nañu, mbokk gi bari, mbokk gi yaatu na. Yàlla dogal mu mënoon jàll rek dem, waaye mu toog fa ba julli jumaa jot, mu ànd ak sëriñ bi Cheikh Abdul Qadir dem ca jumaay sëriñ Touba radiyallahu anhu, jooxe fa julli jumaam, taxaw ci premier sàppe ak mboolem mbokk jullit yam fa taxawandool, ak la fees jàkk ja ak biti jàkk ja ak fu nit keroog kenn amul foo teg see tànk, ci ni ma ko gisee ci télévision ba, ba ma nekkoon ci bitim réew. Xutba, xutbaal sëriñ Abdul Qadir Mbàkke radiyallahu anhu. Sëriñ Abdul Qadir Mbàkke kabbar kabbaram bu réy ba, jiite jumaa ja.
أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Mu bir ni nit ñi ne Mawlana Cheikhul Hadj Malick mi ngi xutbaal Cheikhuna Cheikhul Khadim radiyallahu anhu. Lu ko gën a rafet, lu ko gën a neex ci xol, ca ña seen xol leer ak ña bëgg mbaax, te ña ko bëgg nag bari nañu lool, ña seen xol leer itam bari nañu lool. Ñu dugg ca julli ga ba ñu sëlmal, ba ñu sëlmalee kàddu yam wax.
Bi ma sakkoo ndigal ci kilifa gi.
Alxaaji Abdul Asiis Si nee na gannaaw bi mu sàkkoo ndigal ci kilifa gi.
Muy Cheikh Abdul Qadir al Makki.
Muy Cheikh Abdul Qadir al Makki.
أيده الله ونصره وعمره.
Sëñ bi ne Yàlla na ko Yàlla dëgëral, dimbale ko.
وجمع فيه ما تفرق في سلفه الصالح من العلم والعمل والولاية والإرشاد.
Sëñ bi ne mbooleem yiw yi nga xam ne Yàlla da koo séddale ci doomu aadama yi, mu def xam-xam ak jëfee ak maandu ak njub yépp, Yàlla na ko Yàlla dajale ci jëmmam ji moom Seydi Abdul Qadir.
ومنافع المسلمين أجمعين في مشارق الأرض ومغاربها.
Sëriñ bi ne mboolem yiw yi nga xam ne njëriñi jullit yi la, yal na ko Yàlla dajale ci jëmm ji, moo xam ñi dëkke penku la wala sow wala bëj gànnaar.
Sëñ Fallu maa toog fi moom ñuy wax, mu ne Abdou Khadir du ci gone yi kat. Kenn waxuma moom, maa toog. Mu ne du ci gone yi de, ci mag ñi la. Waa ji ci mag ñi la, du ci gone yi. Lii maa toog mu wax ko. Waaye li ma la jëkkoon wax ne mën naa am moom lu mu ci seereel ci moom sax am na leneen lu ñu koy féetale. Waaye nag la Cheikh Moustapha seereeloon ci moom, loola kenn du ci mën a féetale dara. Ndax lu mu xam ci moom la ak lu mu def ci ak lu mu gis ci moom. Te sëñ Abdou Khadir amul ñaari melokaan. Lii muy wax ak yow ci biir néeg bi, bu génnee ci mbedd mën nga ko wax ak moom. Ndax dëgg rek lay wax ak yow, sariya rek lay wax ak yow, li lislaam bëgg rek lay wax ak yow, li sa borom tere rek lay wax ak yow. Loolu nag ku ne mën na ko wax fu ne, ci loolu rek la nekk.
Kenn du ko seen, jar na ku ne jaay sa cosaan ba teg ko bët sàkku ci ñaan. Lii tax ku juddu seeti ko, ku faatu it ñu wooyi ko. Bàmbaa ko wax nu topp ko, ngir ku mu jullee nga dem jinaan. Kon nag bu nekkee fii fi nun dinu defal li gën ci
Sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke doonoon ab yarekat, di ab jàngalekat, sanc ay dëkk yu bari ci biir réew mi ngir tarbiya leen bañ defaru, tarxiya leen it bañ àgg ci Yàlla. Fonkoon liggéey lool te daan dundee aw ñaqam ngir bàyyi gum bàyyi woon xel li Sëriñ Tuubaa waxoon ne: wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin bi xayri wahami. Mu doonoon koo xam ne ku amoon yërmande la ci jaam ñi, daan leen dimbali ci seeni soxlay àdduna, tabe woon lool ba xàmmeewul woon sax ku koy jox ak ku koy laaj. Ak jaamu Yàllaam ak fonk sunnaam di loo xam ne néew na nga gis ku mel ni moom. Muy loo xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko fàggul, waaye di loo xam ne it way juram wu jigéen di Soxna Aminta Buso fàggul na ko ko. Muy koo xam ne moom Cheikh Abdul Xaadir dundam gépp daf koo def ci jaamu Yàlla ak jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi, muy xidma.
Sunna si kët daa ami góom ngir moo ko daa faj du keneen. Muhaamalatu naasi nag li mu ci def moom lépp a jag. Masul di sàkkal kenn dig, masul di yéena nit safaan. Kër yépp yépp am fi moom, daa mel ni diine moo ko moom. Daa mel ni daa yorub pusaam, daa mel ni moo wuutu yonen. Moom amul ak kër gennu dig, ku ñëw mu may la du la dig. Diine ji tey ñàkk.
Sëñ Abdou Khadir nag fii xaw na fi yàgg ndax 69 la fi santoon. 69 bi mu fi nekkee fi la daara yi nekkoon ci jamono bi sëñ gannaaw sëñ Fallou diggam bi ci xalifa sëñ Abdou Lahad. Bi mu fi nekkee boobu sëñ Muudu moo doon jëwriñu kër gi jamono jooju.
Ba sëñ Tuubaa daa def rek di leen digal lu baax, di leen tere lu bon, di leen digal julli, surtout nag julli. Waaw, julli moom da daa wax bu nee ci daara ji di moritu julleek koor ya daa wax koo xam ne kii mën nga ko boole ak liggéey bi nga boole, ku ko mënta boole nga bàyyi liggéey bi te woor. Bu dee julli yi da ngay bu waxtu wi jotee na nga dem jàpp julli, soog a delluwaat ci liggéey bi.
Mu fi nekkee bu mosaan di liggéeylu ci daara yi, lim ñu daan njëkk a wax mooy képp koo xam ne da ngaa sukk jébbul, da lay wax ne la na nga jaamu Yàlla te liggéey te wattandiku tooñ, ndax jaamu Yàlla mooy taxa dem àjjana, liggéey mooy taxa am loo liggéey loo jaamoo Yàlla, wattandiku tooñ mooy taxa mucc. Loolu ko mosaan wax ba noppi, ñi nga xam ne ay jëwriñ lañ, da leen di woo wax ne leen yéen ñi nga xam dañ leen dénk gone yi, bu ngeen liggéeyatee ba julli jot na ngeen dem jàpp kenn jiitu samp sab gopp ngeen julli ba noppi door dellu ci liggéey bi.
Fii it gone yi nga xam ne ñoo ma fi fekk ci Baxdaad gii jébbuloo fi ak ñi fi seeni bokk joxe ñu fekk ma fi, mbooloo lañu xam ne si ñoo xam ne boo ko tegee ci rajo bi daañu ko dégg, daañu ne fekkee naa loolu. Waaye fii ñi fi tarbiyewoo ba mu wàcce leen, ma xam leen ñu xam ma, Ne Sëñ Tuubaa daa jëflanteeg taalibe, def na ko ñoom ba mat sëkk, dara du dara, dara, dara du.
Dongo yi nag jamono yooyu Baxdaad gi booba ay juróom-ñaari daara moo fi nekkoon. Juróom-benn daara yi moo doon daaraam ak daara yi sëñ Moodu, mu juróom-ñaari daara. Jamono boobu nag moom sëñ bi moo daa dikkal boppam ci daara yi, di ñu fekk ci tool yi. Mosaan dikk fi ñu bayee lay taxaw, ku ci manqué mu laaj ko, mu xamoon na ñëpp moom. Kenn ku ne say waajur la daan laaj doomi diw, doomi diw. Jamono boobu itam naka jekk nag daanañu moom lu muy wax lu ne dala koy misaalal ci loo xam ne da nga ko mën a jàpp. Mooy mbay mi, boo mosaan di bay da lay wax ne la tool des ko sukkandikoo, Yàlla la ñu sukkandikoo. Ndax boo bayee ne maanaam li ñuy wax Yàlla, Yàlla bay sab tool, da daan wax ne Yàlla des ko booleeg dara. Da ngay gëm Yàlla ba noppi bay sab tool. Ndax mën ngaa bay ne damaa bëgg a dund, bay ba noppi lu matut ab dund am ca, maanaam amoo ca lu matut ab dund te du tee nga dund ba déwén. Kon nag Yàlla moo yorub dund.
Taalibe yi daan dikk fi moom it nag, ku fi agsi, boo dikkee te am xel, mën nga fay jëlee loo xam ne da nga ko jëriñoo foofu. Ndax la mu lay digal mooy Yàlla nee na, yonent bi nee na, sëriñ bi nee na. Am na mag mu dikk moo xam sama kanam la agsi, nuyu ko ne ko man tey damay mag te bëggoon lu may dimbali ko ci ay ñaan, ba ma bëgg nga wutal ci mooy ko soo nga jàpp ci Alxuraan ak xasaayid, lépp ci Alxuraan ak xasaayid, Alxuraan ak xasaayid lépp ngi ci sëñ moom loolu la jàppoon, moom la digle yi.
Tollu woon naa ci ay diggante yoo xam ni amoon naa ay tolof tolof. Ni ko sëñ bi de am naa ay jaaxle. Man de am na lu ñu teg ci samay mbagg te jëfuma ko. Mu ni ma de Yàlla moo indi dogal, mais daañu def ci def ñaan, te am naa yaakaar ni man mii di wax ak yow, Yàlla du delloo sama ñaan. Loolu mu ma wax mel na balu fetal. Bon, mënuma ko fay.
Mu doonoon koo xam ne nag ku yërëmoon mbindeef yi la, rahmatu bil xalq. Te loolu moom nit ku Yàlla ku jege suñu boroom, loola ci say màndarga lay bokk. Mooy koo xam ne dem nga ba Yàlla bëgg la, ndax ci xadis Yonent bi alayhi salaatu salaam bi mu waxoon ne man aada li waliyan faqad azantuhu bil harbi, dafa ba mu waxee nit ki na muy jaare ba jege suñu boroom, dafa wax ne day dem ba suñu boroom bëggal ko boppam. Kon mbëggeel googu nga xam ne nitu Yàlla yi dañ fay àgg, dafa bokk ci màndarga yi, yow it nga wëlbatiku bëgg bindéef yi. Sëñ Abdou Khadir kon àggoon na foofa, ndax Yàlla dafa waxoon ne, Yonent bi alayhi salaatu salaam dafa waxoon ne alxalqu iyaalullahi wa ahabul xalqi ilallahi anfaauhum li iyaalihi.
Sëñ bi itam ni mu bindoon mooy képp koo xam ne kii muy njàqaral saayir wala baatin, faaw sa xel daj ko boo xamee, ndax ku fi mësaan ñëw ku ne Yàlla saafara ko.
Li ñuy wax naan mag du xam ne ndaxam di ca tàbbi, ah kay, Sëñ Abdou Khadre dana xam ne da nga koy nax mu tàbbi ci. Da nga xam da nga koy nëbb dara it mu tarfati bañ ko jël, fexe ba jëlee war na gisuma ko.
Tabit néewuma moo ko gën def ci àdduna, waaye néewaa na ko ko ci fekk. Koo xam ne li ko gën a neex ci àdduna mooy am ba joxe, am ba joxe, jàpp na ne moom moo dig dundam. Saa yu amee lu ko naqar rek, nit dañ ko teg soxla, moo laa mu ci jiba ji néew fa. Yàlla dafa am jikko joo xam ne nii moom la wuteeg doomu aadama yi, mooy Yàlla loo gën a laaj mu gën a bég ci yow, gën laa jox. Doomu aadama nag loo gën a laaj mu gën laa foñ, gën laa sori. Sëñ Abdou Khadre nag jikko jooju niru ko Yàlla sunu borom.
Kooku daal mooy Cheikh Abdou Khadir ci njub, ci bëgg lu baax ak yéwén ak amal njariñ nit ñi. Am na xadis buy wax ne ki gënal Yàlla mooy ki gën ci njaboot gi, ndax njaboot gi nit ñi njabootu Yàlla lañ, ku gën ci ñoom rek yaa gënal Yàlla. Sëñ Abdou Khadir nag kenn du werante ne ñi ko xamoon li mu taxawu ci nit, nax nañ ko ci nu ne. Nit yor na ordonnance boo xam ne wenn kayit lay doon, saa bu amee soxla ñëw ne dama am ordonnance, mu ne ko ñaata, mu génne, nga ne ko nanga, mu génne jox la. Fonk nit ñi, nit doomu aadama, ba soxla su ko waay wax du ko xeeb. Kër yi mu dugg ngir tudd ay doom ak lim taxaw ci armée li ngir jullee ay néew, kenn xamul nu mu toll. Te am na ci ñoo xam sax nit ñi dañuy foog ne fi ko Yàlla teg daal waroon naa weesu àgg ci ñooña, waaye moom doomu aadama la fonk ba Amul ku tuuti fi moom. Day jàpp ne jaamu Yàlla lay jëflanteel, kon Yàlla amul lu tuuti. Taxawaay boobu la amoon ci nit ñi ba tax Yàlla dogale ñëpp nangul ko. Mooy koo xam ne ay taalibeem, ay soppeem, mën nañoo wax sax ay soppeem ëppale ci taalibe far. Ñëpp ku bokk ci yoon wi ba ci ñi bokkul ci yoon wi, ñëpp ko nanguloon. Foo tudd Cheikh Abdou Khadir ñu la xayartu, kooku jullit tigi la, nitug sunna la. Sunna gi moom foo ko takk weesu na ko ci ni mu ko fonke woon. Ci ba ci yu sew sewaan yi nga xam ne nit ñi dañ ko bàyyi xel, Sëriñ Abdou Khadir da ci doon dund sunna, ci col mi, ci doxin bi, ci waxin bi, buy dugg ci dara wala muy génn, amul lu muy jëndal. Jataay bu mas a toogee, jataay waare, jataay xekkam la. Ma ngay nettali siira, ma ngay firi alxuraan, di jàngal nit ñi, di jox ay duruus, ma ngay fàttali nit ñi Sëriñ Tuubaa, mi ngi waxtaane ak bokk. Loolu moo doon ak dundam.
Waaw.
Maa ngi leen di digal.
Waaw.
Ngeen sax ci jaamu Yàlla.
Waaw. Nee na mi ngi nuy digal nu sax ci jaamu Yàlla.
Ci sunnatu Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Ci sunna si yonant bi sallallahu alayhi wa sallam.
Tey wéy ci ndigal Sëriñ Tuubaa.
Tey wéy ci ndigalal Sëriñ Tuubaa.
Di teet ay tereem.
Di teet ay tereem.
Waaw, Cheikh Abdou Khadre du ko ñuy mën a waxtaanee ay jikko, duñ ko waxtaanee ci jikko.
Kon su diggante Sëñ Abdou Khadir moom, bu ñu doon wax ba déwén du jeex.
Ndax mën naa ne ci lim gën a bëgg ci la ko fi Yàlla jëlee. Mën naa ne ci ak julli la wàcceeb liggéey, ndax ba tey sëlmalut julli ga, mënu ca dara, waaye boobu noo ko doon tey maa jil ture muy ci taay ju njëkk ji ca toog jógaatut. La mujj wax ci àdduna it dimbale nit rek la. Xam la ko mujj waxal: joxal ma diw, joxal ma diw, joxal ma diw, tegu ci 10 minute jóge fi. Kon lam doon ñaan Yàlla naan dafa bëgg féete di jaamu Yàlla ba di jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi, Yàlla dimbale na ko ci, jóge na fi ci jaamu Yàlla. Li mujj def it nag, acte bi mujj def it mooy jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi. Kon Yàlla dimbali ci Te fay nu fayal ko, fayal nu ko te teg ko ci yoon bi.
ci lu mu doon. gone yi ndaw Ba ci perantal sax yu ndaw, buñ sëlmalee timis ñu daw siyaare ñoom ñépp la miin. Bu sëlmalee gee waaqixaat lay jàng dal di del siwaat, jàjje fa as ndiir waare waat, léeg-léeg mu tafsiir alxuraan. Ku Yàlla boole ak kile ñu lay tudduy tuddu kile, dongaaki doom laa yamale, bul yéexe waxtu benn yoon. Lii mooy julliinu Sayxuna Seex Abdu Xaadir wàcc na, farata lay julleek sunna, lii moo ko war, mi ngi ci yoon.
Li ma leen daa dénk moom laay dénk ba tey.
Li mu leen daa dénk démb ak barki démb, moom la leen di dénk ba tey.
Moo di ñu sax ci jaamu Yàlla.
Moo di ñu sax ci jaamu Yàlla.
Ci sunna.
Ci sunna. Sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Te wattandiku tooñ.
Te wattandiku ak tooñ.
Te sax ci jub.
Te sax ci ak jub.
Te ñi nga xam ne ñoom la Yàlla dénk mbirum àddina ji. Ñi nga xam ne ñoom la Yàlla dénk mbirum àddina ji.
Te ñi nga xam ne ñoom la Yàlla dénk mbiri àdduna ji, ñuy seen kilifa itam.
Waaw, ngeen di mudaarante ak ñoom.
Ngeen defal ñoom mudaara ba ca gën, ba gën a rafet.
Waaw. Te lépp loo xam ne luñ soxla lañu, loo xam ne soxla lañ ko, te suñ diine teewu ko, ngeen ànd ci ak ñoom.
Nee na digal na leen itam lépp loo xam ne soxla nañu ko te nga xam ne suñ diine terewu ko, ngeen ànd ci ak ñoom.
Barkal.